Alliance, bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Man ak yow fii du sax làmb ngay nekk fii di feemu.
Dëgg la sa bopp rek nga xool. Dama lay neexal ak géem, neexal la suite, teg bësal bësal bi.
Sa ŋaata gi ngay tëj, wax ji ngay wax dafa bëri, toujours nga def émission di jéem a xëw.
Arnaque bi da lay dal Kapsin Zambala bi la baana baana bi arrivé Congo cinéma de Paris.
1000 combats ma daan la 1500 fois, ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm.
Arnaque bi da lay dal ngay palaxu noonu.
Mais Siteu Papa Sow bi neex na de, ndax Papa Sow na bàyyi xel ni Siteu daa mbooloo, waaye moom na bàyyi xel moo Papa Sow moo ko gën a miin géew, ndax Papa Sow jàkkaarloo na ak Ama mais wane wu fa benn ñàkk jom. Papa Sow ku mus a jàkkaarloo day dox sa kaw, dóor la, daan la. Chaque jour bu ne bëxër ñett, Siteu daa war a dagg léewtoo bi bàyyi ko fa, mais bis bu dëggalee boppam taxaw day arrangé Papa Sow, ndax Papa Sow mbër muy màmm la. Mbër muy màmm bu nee bëxër ñett da nga koy coupé, doo ko saañ góos. Bu ko Siteu bëree day gagné, mais bu Siteu bàyyee Papa Sow ni bëxër ñett mu taxaw accueillir ko, Papa Sow bu ñëwee du taxaw, day jàll, parce que ndox muy ball la, bu ñëwee sa kaw kenn du ko ture. Maa la wax loolu.
Mais nan nga gisee discours Siteu bi?
Non, moo ko war, parce que Siteu li nekk si ginnaawam dañ kaa sas. Siteu na gën a yokk liggéeyam, parce que bu xooloo mbooloo mii rek xam ne amul lu mu leen faye. Li gars yi bëgg moom la ko Yàlla may, nañ ko ñaanal mu dégg ko te xam ne Baye Fall la, li nga liggéey rek ngay fayee ko. Ndax xoolal mbooloo mi wër Siteu, kon Siteu waratu la taxawaalu, gañe rek ko war si combat bi. Mais na xool bu baax ki muy bëreel, daa war ñay ba wàcc ko.
Su Jili ñëwul du ma bëree, loolu noo ko
Non, loolu waxin la rek. Siteu boo dewee ma naan bu Jili ñëwul du ma bëree, Jili mën naa ñaan ñu bàyyi Jili si tranquillement, parce que Jili moom it liggéey rek ko tax a jóg, ndax Jili xaañawul xaaña waalewul. Mais bu nekk jiite mbir mi, Jili rek lañ mën a jàpp, ndax Jili moo jaboote ñëpp. Siteu mën naa ñaan waa CNG bàyyi ko, affaire yi mooy gën a neex, parce que Siteu bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex, te bu Jili ñëwul xorom si du neex. Làmb dafa am cung cang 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 kundang cang cang rang, loolu da see bokk quoi. Te bu Jili ñëwul dara du ñëw, na bàyyi Jili ñëw. Loolu fàtte nañ ko. Lu tax ñu biisaat combat bi na xaalis? Kon dañoo waroon a ajaat mbëri ne kenn du leen daggaloo, mais comme que indiwaat nañ mbëri kañ nañ indi ñoom Jili kese, ñu fàtte loolu. Siège yaa ngi ne ñi ko damoon ana ñu ñu ngi seetaan fii si lang bi. Kon nañ fàtte lu bon, dañ koy fàtte, lu baax ñu wax ko, Sénégal jëm kanam. Man la lambu da ngay laajte nooy na wala nooy ne ko nag gars yi ñëw nag.
Waaw, Siteu Papa Sow de combat bu neex la te ñëw na ba pare, wax dëgg Yàlla. Mais lu ne mën na ci xaj na ci quoi.
Noo gisee ñoom ñaar?
Non, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme te ñoom ñaar ñëpp a bëgg combat bi quoi. Kenn ku ci ne am na combat bi lu mu la jaral. Waaw, loolu la quoi.
Communication Siteu nan nga ko gisee, bu Jili ñëwul du ma bëre?
Non, loolu waxin la rek, c'est une façon de parler quoi. Puisque Jili signé wul contrat, moom moo signé contrat bi. Ménager wax na wax bu responsable, puisque moom moo jot PV yi te xam na ni dañ ko suspendre. Comme moom moo jot PV yi, loolu tax sax Max waxe ni mu waxee, puisque Max c'est le responsable, c'est le ménager. Moom mi jot PV yi xam na ni suspension am na. Siteu nag xam nga rek fougue de jeunesse la mu waxee noonu, waaye xam na ni wax dëgg Yàlla làmb ji moom dina ñëw bëri si ko, incha Allah.
Maa ngi lay fay, Fatma.
Yéen naka activité yi?
Sant Yàlla bu baax.
Siteu Papa Sow.
Combat bu neex, ñaari ndaanaan ku ci daanit lamb dégg la, mais nag ñii ñëw ci lamb ji nañu xam ne lamb fair play la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey dafa jaadu léegi képp kuy ñëw ci lamb, booy ñëw nga ñëw ngir sport. Siteu Papa Sow ñooy mayante xaalis. Boo xoolee ñoom ñaar li ñu encaissé ci ay millions, macha Allah, Yàlla na leen jik. Sport rek moo man loolu. Ñii ñaan Yàlla ëllëg mbëri dem bay fayee ko milliard ci lamb. Yàgg naa koo wax, ñu bàyyi violence bi te xam ni lii sport la rek. Bu dimanche jotee xoolal suñu papa Mbaye Gueye, suñu papa Boy Bambara, ñoom Yàlla leen Yàlla yërëm, ak suñu papa Mor Fadam ñoom. Loolu mooy sport. Mais dinaa la wax daal sama jigéen, lamb la joo xam ne ñoom ñaar ku juum daanu. Papa Sow na bàyyi xel ni combat yi mu daan bëre ak bii du benn. Siteu na bàyyi tamit xel ni ñi mu daan bëreel ak Papa Sow du benn, parce que Papa Sow dama gis ci moom ay qualité yu daay waar, parce que day xeex, day bët, te it ndaanaanu bërekat la. Te bul fàtte ni bi mu jógee Fass ak léegi bi mooy première sortie am, te bu daanee ci combat bi lamb daf koy yóbbu fa sore sori, ndax dafa jóge ci ay sorties yoo xam ni daf ci doon maye sens, Yàlla dogal amu ci victoire. Siteu moom it jóge ci guy gi, jóge ci défaite, ñëpp di wax ni Siteu fu mu jëm, moom it défaite interdit. Ñoom ñaar défaite arrangé wu ci kenn. Di la gërëm, di la sant.
Bu Jili ñëwul du ma bëre.
Non, loolu xëy na waxi ko mer la, mais Jili bëriwul. Jili batteur la, tëggkat la. Mu yéeg ci kaw seetaan, defe naa ne loolu mooy li ko war. Comme dañ la sanctionné, loolu règlement la, Di ñaan Yàlla aussi tamit waa CNG de lutte ñu jégal ko rek bu dee sanction bi am na, parce que comme gisuma kayit yi, damay dégg rek. Mais bu Jiili ñëwul du ma bëre moom, loolu moom damaa defee ni waxu ku mer la, mais loolu newul ci contrat. Comme ni ko Max Mbargane waxee, Siteu du yàq lamb. Boo xoolee xam ni nit ku baax la, te it damay gis li muy def, loolu war na ku ne. Kon moom du yàq bis, ñi ànd ak moom it nañ jàpp ni mbër mi du yàq bis. Mais Jiili moom, mu ñëw ak mu ñàkk a ñëw, présence su Jiili, Jiili tëggkat la, mën naa am ñeneen ñu koy tëggal ba ëllëg sanction yi di jeex. Mais loolu du argument moom. Jiili bu ñëwul du ma bëree, loolu moom ak làmb sore na. Bu Jiili ñëwul dana bëre, ndax bëre moom la signé. Jërëjëf.
Toto As, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Fatma Dia.
Bu Jiili ñëwul du ma bëre, Siteu Papa Sow.
Ah, loolu moom du tegu. Loolu moom tegul fenn. Bu Jiili ñëwul du ma bëre. Ba muy jël avance waxul bu Jiili ñëwul du ma bëre. Loolu moom xëj na wax bu ñu teguwul fenn la. Parce que tamit Siteu ki ko yor du ndaanaan la, muy Max Mbergane, te xam naa ne Max du wax loolu. Waaw.
Noo gisee combat bi?
Combat amateur la, combat boo xam ne askan bee ko soxla, Sénégal, monde entier. Di ñaan Yàlla rek ñu yegg si bismillahi rahmaani rahim, sifflé ko ci jàmm. Waaw, ku Yàlla may ndam nag, nga xam ne yow la Yàlla may ndam, ñu bañ ñu yàqal suñu stade bii. Waaw, ndax saison baa ngi soog a ubbi, ñu bàyyi ci xel.
Li dal Nokia dal Tonnerre moo koy dal, incha Allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay, di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma, daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg, incha Allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow, continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour ba na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.